Da ngay mel ni yow àjjana nga dugg. Kali xoola loolu, non, xaw ma nu ma ko mën a expliquer. Ba pare nag nga wàcc di gis nit ñi, tubaab bi, ma ni laa ilaaha illallaah. Ba pare nag Zakaria Fall jiital ma nag, yóbbu ma downtown Californie. Ma ni yée yée, ndekete lii am. Xam nga boo nekkee Afrique, rawatina Sénégal, doo xam dara, da ngay foog ni li am Sénégal moo am ci àddina bi. Ba pare nag freedom bi, li ci gën a neex mooy ñu ne la dëkk bi kenn du la fi laal. Nga ni lan? Ñu ne la dëkk bii lu la neex ngay def, kenn du la laal, ku la laal wowal 9 ak ñaari 1. Ma dem essayer 9 ak ñaari 1, ne fan la sénégalais dëkk? Ñu ne ma 116. Ñu ne ma 116, ma ne leen fuy 116? Ñu ne ma benn koñ boo xam ne boo jëlee train numéro 2 bi, foo gis ñu bind 1 ak 1 ak 6 rek wàccal. Ma wàcc di wër sénégalais pour essayer ndax li ñu wax dëgg la. Bu ma rombee 116 rek, sénégalais xool ma rek, ma woo police. Sénégalais yi commencé daw. Ma ni laay, man dëkk bi laay wër. Man loolu moo indi sama ñàkk a dem Sénégal. Léegi nag xale yi soog a juddu, nga xam ne ñoom ñu ngi judd ay 2000 màgg, ñoom dañuy foog ne man sénégalais yi ñoo ma interdit Sénégal, wala dañ ma ne bu ma demee Sénégal ñu rey ba. Comme Californie rek, Sénégal xam nga dañ la naan ñëkk loola. Comme yow, xam nga yow yaa ngi toog France, ñu naan la boo duggee ci dëkk bi ñu rey la, soo fi duggee ñu rey la. Xoola yow nga dugg Sénégal, et les sénégalais rey la, ñu naan la mënatoo dellu, dañ lay dofloo, naan la yii dañ ko refilé. Comprendre nga? Man nag loolu moo indi sama toog Amérique. Man dama ñëw Amérique, gis dëkk bi, dëkk bi jomb ma. Waa daf ma jomb. Xam nga da ngay gis dëkk bi jomb ma. Man ba ma duggee, man dëkk bi daf maa jomb, parce que dama ne man lii musuma ko xalaat, lii ma doon gis ci film yi. Ba pare Californie, ma enjoy dëkk bi nag. Ma ne nag comme nag maa ngi fil. Ba pare dama dugg Amérique fil benn piis boo xam ne, comme exemple, da ngay fil benn la paix, fil jàmm joo xam ne Californie, nga ne xaaral, lii bugguma ko yàqaat, parce que man tamit bu ma du ma dugg Amérique ba pare nekkaat ci sama jàmm. Imagine yi ma doon dund Sénégal, fitna yeeg problème yeeg coow yeeg xeex yi. Californie dañ ma daan àtte xeex chaque semaine, semaine bu jot ma xeex. Da ngay romb sax doo bëgg a xeex. Xam nga Sénégal da ngay romb doo bëgg a xeex sax, nit tàppaas la ngeen songoo xeex. Nga romb benn koñ fekk nit ñi di àtte xeex, nit ñi ja comprendre nga. Man dama xeex a xeex, wala nga dem géej dem di noppaliku, am ñu la seen nëqal la ci ndox mi yooyu nga romb, wala nga ñëw, xam nga xeetu affaire yooyu. Ma jékki-jékki daal ne comme que yii daal amul Amérique, dootuma ko dundati. Xoola presque 20 ans Californie, maa ngi États-Unis, kenn musuma àtte xeex, nit musul romb sax ba saaga ma. Kali yooyu nag, paix yooyu nga nekk ak jàmm yooyu nga ne nag moo waral ma xotti sama passeport bi nag. Ci douche bi laa ko def, douche bi laa ko def. Am na benn année ma xool ay 2014, ma jékki-jékki seytaane di ma ruux naan ma mbaaya. Non, xam nga, déedéet déedéet, dama jékki-jékki mooy bi ma amee sama passeport bi. Léegi ma dem ci américain yi ci suñu bureau bi, ma ne leen ñu ne soo amee passeport nekkatoo refusé, mën nga dem sa dëkk. Ñoom ñu ne ma yee, ñu ne ma léegi citizen américain nga, mën nga dem Sénégal fa nga juddoo, mën nga faa dem lépp. Ma ne ko su ma demee nag suñ ma laalee? Ñu ne ma suñ la laalee ñoom américains yi la ñuy amal affaire, mais yow sooy dem booy wàcc Sénégal, boo wàccee rek déclarer ci ambassade bi, nga ne leen man maa ngi ci dëkk bii. Comprendre nga? Léegi nag seytaane di ma ruux naan ma demal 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 demal. Comprendre nga? Ma dem ci mairie bi nekk New York, ma ni leen dama bëgg sama passeport Sénégal bi. Léegi nag ñu xool ma ci système bi, ñu ne ma foog nga dem nga jëli ji sa kayitu juddu service d'hygiène. Californie dañ maa wër a wër a wër a wër a wër service d'hygiène ba mënuñu maa gis. Ndakate man sama kayitu juddu jaay nañ ko pël Fuuta yi, ndax dañ maa gëj a gis ci système bi. Léegi nag xaw ma nu ñu dugalantee, xam nga dañuy dugalante yooyu moom doo ko wax fii ci ay live. Dugalante nañ daal, am kuñ ma booleel foofu, ma am nu ma def xola def poosu njaareem rek, turki njaareem rek, am lu ma dugal rek. Gars yi yónnee ma nag benn kayitu juddu boo xam ne defaral nañ ma ko pare ne ba ne ba jox ma rendez-vous ne ma ñëwal gannaaw suba ñu defaral la passeport bi. Moo tax man Californie yàlla daf ma bëgg. Ma tëdd rek gi am lu ma gént. Xola ma ne ah, gént gii de du jàmm, xaaral rek ma bañ a dem Sénégal, ma toog, ma toog, parce que man dama am lu ma àndal. Man am na yoo xam ne su ma ko géntee rek day wane ni moytul. Ma ne xaaral, parce que wóorul, parce que Sénégal tamit nañ waxante dëgg, Californie mën ngaa def foofu nit ñi gis la, mbaaye ñëw na, mbaaye mbaaye mbaaye, ambiance bi, say fan sa génn, sa benn noon doxee fële rek yuuxu, ñu dagg sa caq yi, ñii këf sa portable yi, ñii toj sa pneu oto yi. Xam nga seeni affaire rek, te duñ ko def ngir soxor, duñ ko def ngir iñaan, mais Dañuy bëgg am ci yow dara. Xam nga pauvreté bi rek, xale yi gis la ak sa teint, léeg-léeg nga sol séré doo pënd, ñoom ñu sol ci set bi gris te poussière beeg yooyu koy indi, moo tax da ngay kii.
Mais sëñ Pape, est-ce que yaakaar nga sa yaram miinati na tàngooru Sénégal beeg pollution beeg poussière bi, sa yaram?
Loolu nag mooy sama problème. Man su ma demoon Sénégal du ma fa mën a noyyi. Problème boobu laa am. Man tey su ma wàccoon Sénégal du ma mën a noyyi, wala bu ma fa eggee dinaa fa feebar 3 mois soog a bokkaat ci système bi. Man pollution bi ak pënd bi ak poussière bi ak gasoil geeg système waa njege njaay geeg système de vie bi ak bruit yi, piip piip, yaay booy kaay laab ma oto mbalit bi bërset bi yooyu kali dama ko tàmmatul.
Car rapide ak Njaga Njaay yeeg.
Kon man dinaa feebar 3 mois. 3 mois laa war a feebar biir Sénégal, ñu faj ma ba pare ma bokk bokkaat ci. Ah, moodu moodu yi dem Sénégal gis nañ loolu. Tey xoola ñuy jóge France di dem Sénégal.
Gaay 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 nee nañu xanaa Gambie raqu Amérique la wala loolu amul Gambie.
Eh tey non, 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 Gambie, xam nga Gambie luy seen problème? Gambie seen dëkk dafa am garab. Xam nga Gambie ay garab ñoo ko wër, comprendre nga? Sénégal nag garab yi bariwul. Gambie li leen may chance mooy dëkk ba dafa bari garab, te garab day bloqué lu bari. Xam nga li may expliquer? Mais Sénégal ba pare Gambie bariwul ay car rapide. Gambie ay mini car lañ am. Gambie amul ay njëga njaay, amul ay car rapide, ay mini car la ñu am. Te man Gambie sax la plupart ma demee du ma génn. Man tout le temps maa ngi ci hôtel yi, dem xew ñibbisi, dem xew ñibbisi, noonu lay def, comprendre nga? Ba pare Gambie dafa bari ay garab. Yow gis nga booy dugg yoonu Gambie bi yëpp ay garab la. Donc dëkk bi dafa xaw a dafa naat, comme moo tax gisoo Gambie day taw rek, day taw rek, dëkk bu naat la. Mais Sénégal nag dafa karak kak la def kak. Ba pare bruit bi, non kali nañ waxante dëgg, moi je ne suis pas, man daal sénégalais nañ bàyyi ba ëllëg yombal xiyaam ñu seen ma ne ma mbaaya, ma ne leen Sénégal, taxaw buntu àjjana daal leen waa Sénégal, ñu naa ma mbaaya yow, ma ne leen waa Sénégal, di yuux tàllal leen loxo bi. Ñoom daal nañ daje àjjana rek baak ñoom. Waaw, ñoom ñu taxaw nele, ma taxaw nee, ñuy tàllal nante loxo di wéefante. Meew. Kali yow tamit man xam nga ni li woykat ba naan rëcc naa, rëcc naa, rëcc naa, rëcc naa gii ma Yàlla rëccal ba dugal ma Amérique gii. Kali yow, kali sénégalais sax xamuñu. Rëcc naa, rëcc naa. Yow kali, imagineel man dëkk boo xam ne tey jii keroog ba ñu nee boodo bi ubbi nañ ko, sénégalais yi ñiy jaay seeni kër, ñiy jaay seeni mbaam, ñiy jaay seeni place, ñiy teggi seeni natt, ñiy daw ak nattu jàmbur ya, ñiy yóbbu cag-cag ba, ñiy yóbbu xaalisu Orange Money yi, xale yi di jaar ci géej gi, ñii di jaar ci Panama ji, ñii di dem kër Mama Africa, ñii di pour jigéen ñeeg doom yeeg paa yeeg ñëpp di daw di dugg si, ndax dañ ne Amérique ubbi nañ ko. Man Yàlla ne ma coppe dugal ma Amérique gi nga xam ne sénégalais yi moom la ñuy xëccoo. Dinaa topp coowu sénégalais yi, dinaa topp fitna sénégalais yi ak seen wax yu rëy yi ñu may ràngati ba may duggaat Sénégal. Yàlla tere kon bu boobaa buñ ma fa dumaa sax Yàlla daf ma naan da nga dëgër bopp. Sénégal kay Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Ñoom nañ toog ñuy ruubante rek, lu ñu for sànni ma ko, ma ne lu ma for sànni leen ko, buñ dajee ambiance. Ñoom daal nañuy toog rek. Kali Sénégal merci. Yow di gis nga nii lañ la defoon, topp la naan la Kaliphone mënoo fee ñëw, Kaliphone mënoo fee ñëw, Kaliphone mënoo fee ñëw. Nga xëy rakkaaju am fit capable ba dugg biir Sénégal. Ba nga duggee biir Sénégal xola ñi lay tëkku sax doo leen gis, fa ñuy nekk ak fa nga ne bokkul, ñi ngay tëkku doo leen gis. Xola xam nga fu ñu mujjee, Kaliphone mënatul dellu dañ ko refilé. Man tey bu ma duggoon Sénégal damay toppatoo sama soxla bay bëgg a dee. Xola bu ñu ma fa gisee ma yàgg fa, ñu ne mbaaye du mënatul dugg si Amérique. Yooyu la ñuy wax Sénégal. Kaay ma wax la, sénégalais yi amuñu jotu songu kenn, dóoruñu kenn, xeexuñoo kenn, seen làmmiñ la ñu yor. Dañ lay ñëgloo fi mu ne bëgg nañ ma ñëw, ma ñëw ba foofu ñu sàcc sama passeport américain bi téye ko nag, ma war a dellu, ñu ñëw avion bi retardé, may yuuxu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sénégal rek. Oui, Yàlla na seen jàmm yàgg. Sénégal kenn du ñoom. Booy wër dëkk bu neex demal nga jàpp sénégalais, duñu ay nit ñii.
Tey xam nga lan la ñu xëy ak man di ma bind naan ma mère Fama Mbaye yow. Yow Picola, ay Picola, Picola yaa bon, Picola yaa bon, Picola tey yaa ma defal vidéo bi. Picola dama ree sa vidéo bi bay saw. Picola bàyyi ma ngir Yàlla war a sori. Ay Picola, seetal ci Yàlla nga bàyyi ma. Picola, seetal ci Yàlla nga bàyyi ma. Picola baax na, yal na la Yàlla defal jàmm. Xoola ñu ñàkk jom ñi naa ma mbaaye tey amoo xorom. Ah, da ngeen bëgg ma xas sénégalais, looloy xorom. Kaay nag, bët bu rusul toj de. Démb xas naa sénégalais, tey xasuma leen. Seytaane yee rambaaj yéen ni rambaajee. Gis nga sénégalais, ñoom ñooy noonu sénégalais numéro 1. Nee nañ ma mbaaye tey sa live bi amul xorom, ndax démb li ma sàjjal sénégalais, tey ngeen bëgg ma sàjjal leen. Sàjjaluma leen. Nee naa la maag sénégalais ay doomu nijaay doomu bàjjen lañ, dañuy xuloo tey suba ñu juboo. Waa xorom zéro bu yaboo bëgg nga ma xas sénégalais, xasuma leen, xasuma benn sénégalais. Sénégalais kenn gënu leen, dañoo baax. Sénégalais kenn gënu leen, dañoo baax, am maanaa, riis gën mun a ceebu jën bu saf Sénégal, sañse bu rafet Sénégal, diryanke Sénégal, jantal booy Sénégal, xale yi VIP, macha Allah, kenn gënu leen. Tey xasuma leen, yàkkuma leen xeme. Seytaane yi dong ñu bëgg a jaxase, waaye nag da ngeen iñaan nag. Loolu moom seen yëf la, ku leen waxal seen yu baax rek boole ko ci. Waa Kali, ana Mariasin, mbaa mi ngi ci jàmm? Ñibbi na, ñibbeegul?
Ah.
Mariasin ñibbeegul de.
Non.
Ah waaw, na toog rek, na toog fi mu nekk, na toog fi mu nekk. Ba pare ndeysaan, tey la woon anniversaire u jabar ji, tey la woon, tey la anniversaire u soxna, tey programme bu rëy lañ ko waroon a def ndeysaan. Ci Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Waaye yéen it Amérique boobu seen waajooj ma gis ñu dóor bal ci dënn Amérique tamit li fa xew sëñ Pape doy na waar de.
Ku ñu dóorati mbaadu waa Nicaragua la?
Non, waa ji jege Trump kay doon def xaw ma kii nu mu tuddati, daa mel ni influenceur la xaw ma lan.
Mooy assassinat ba.
Bal lañ ko mu dee ci junni nit.
Amérique loolu Waaw, dañ ko mooy assassinat ba Charles xaw ma.
Yaa même pas Yannick xaw ma, je sais pas, Charles wax.
Charles la ndeysaan.
Xaw ma yaa mais ay 5 jours léegi ah ñaaw na de trop sax.
Waaw, tubaab noonu la ñuy def, ñoom dañuy.
Moo tax sunu borom rek moo mën a aar doomu aadama. Xoola garde corps bi nu mu taxawoon ci ginnaawam ay.
Ne mu taxawee Kële da ko so gis nga Donald Trump nag noonu lañ ko gars yi di ko wëree, moom pexeel nañ ko ba sonn nag, moo tax fi mu ne ñemeetul génn.
taxaw civil.
Moom kay Amérique moom billaay ndeysaan. Ba pare ndeysaan jabar ji jooy na bay bëgg a dee yow. Billaay yow Charles ndeysaan, man xaw ma ko sax, maa ngi koy soog a gis nii, maa ngi soog a gis Charles mi ndeysaan, ñu dóor ko bal ci diggu mitin. Ci Yàlla Amérique daal nga ne kàll fan nga sàll ngaari Amérique moom soo yeewoo rek tari say saar, dénk sa bopp Yàlla suñu borom bu tedd bi mu sàmm la. Amérique moom foog nga sàmm sa bopp. Dégg na 22 ans la am, waa xale bu am 22 ans moo ko rey, xale bu ndaw. Tubaab xam nga ñoom noonu la ñuy def, tubaab day ñu ngi noonu. Billaay yow ndeysaan, te kooku moo doon ànd ak borom gerefaas bi, moo doon ànd ak borom gerefaas bi de. Ñu ngi nii de, rey ko ba dóor ko bal ci dënn bi ndeysaan, influenceur. Ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal. Man de bu may génn ay fallaxi laa leen di dóor, naas, xulluwa, ayatul kursiw, fatiya, lu ma xam, lu ma xam, lu ma for ci tari yeeg saar yi dama koy yen américain yi soog a génn. Parce que on sait jamais, mën nga dugg ci supermarché di ndugg ñu fay tiire ay bal, mën nga dugg ci bitig di jënd ñu tiire fa ay bal, mën nga dugg ci train ñu tiire fa ay bal, mën nga dugg ci lu ne ñu tiire fa ay bal. Waaye nag ñu ne dégg nga kii nee na dafa arrogant woon, waa ji dafa arrogant xaw ma. Xam nga nag ñoom buñ la jéppee dañ lay rey de, ñoom buñ la jéppee dañ lay rey. Ñu ne dafa arrogant, da daan wax ay bal. Waaw, moom dégg naa da daan wax ay bal, dafa arrogant woon, da daan wax ay wax yu rëy, ay ngandi wax.
Ba pare nag naw boppam dégg naa. Te xam nga tubaab ñoom yooyu la ñuy bañ. Waaw, ñu ne tamit dafa raciste. Dégg nga. Gaa yaa ngi senn rek de. Ay bu leen ma dugal. Baax na. Dama war a ñibbi te ci booda bi lay jaar. Baax na. Aka baaxoon. Waa ji. Baax. Ànd ak borom gerefaas bi ñu baax di defar dëkk bi. Bëgg ay nit yéwén. Duulkati ndaanaan yi dañuy jël wax ji léegi dem traduiral ko borom gerefaas bi ne ko mi ngi lay yàq ci live sénégalais yi. Waaye waa ji dafa baax yow. Ku baax dem na yow ndeysaan Kaliphone, ku baax mun a wax wax ju rafet. Bëgg nit. Am yéene ci nit, yërëm nit. Du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Ki ko rey kay bon na tax mu rey ko. Waaye rey ko ngir dara. Waaju teey. Waaju yaru joo xam ne. Waaju fonk doomu aadama, soxorul, bonul. Non, waa jooju kay Yàlla na àjjanay firdawseem. Billaay, ba pare Yàlla boole koog mu ànd ak président bi gën ci président yi ndeysaan, sama waa ji. Ah, baayu Eric, baaxkat bi, baayu Donald, ah. Billaay wallaay, ku baax yow ndeysaan. Ànd ak président bi ñu defar réew mi, ah. Ànd ak président bu baax bi ñu defar réew mi. Fi mu ne Amérique ngi bari sécurité. Nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi naan, sécurité bi dox, àddina bi yëpp dox. Te ñun Amérique gëj nañoo am lii nag ndeysaan nag, waaye Amérique moom du ñu amee suñu président bu baax bi ba mu toogee ba tey. Ah, borom maam yu baax yi ba mu toogee ba tey dafa defar dëkk bi. Àddina bépp ñu ñee ndax kii, ah. Billaay ndeysaan yow dafa baax a baax a baax. Baax. Insécurité bi amoon ci dëkk bi yépp suñu président bi dimbali nañu ci ba mu deñ. Lii de laa wax koy dagg di dem di traduire di ma duulali. Xanaa boo yóbboo lii buñ ko traduire. Duulkati ndaanaan lañ, fu ne la ñuy génn, moo tax fu ne laa leen di sóoraale. Jot lañ am, dañuy dem ba ca borom gerefaas bi tegal ko audio bi. Ñu woo ñi dégg olof ne ko lum wax. Lii de laa wax Sàll ngaari. Waa Kali. Ah, Kali tey américain ngay nurul nag. Waaye yéen gis ngeen teewu Kaliphone Sall bii tamit. Ah, nañ leen ko jëw. Sa loxo ngi ci soos, yaa ngi mel ni sunub dogi dog mu toog. Gis ngeen Kaliphone Sall teewam bii. Ah, bu pare civilisé. Man yaa ngi mel ni américain fi mu nekk nii Kaliphone.
Koy wax ma Yàlla xam ne wala junni comment ay message ni heure bi ngay tontu commentaire, junni nit dañ lay message heure bi gis ngay les 4 heures moins si ngay tontu benn par benn ak yeneen xam nga rek. Parce que ba pare te daal yeewaat da ngay demaat WhatsApp fekkaat fa ay junni message moo tax li nga wax yëpp maa ngi xool.
Man nag man xam nga nan laa def Kaliphone fi mu nekk nii.
Dégguma li nga doon wax yëpp, casque bi dégguma sax billahi.
Xam nga lan laa def léegi fi mu nekk nii. Sama WhatsApp bi laa wuyootul benn doomu aadama.
Ii li may jot ci message sëñ Pape minute sax du ko jot message.
Man de
am na ñoo xam ne dañ lay mere parce que tontu woo leen te xamuñu ne li may jot ci appel message WhatsApp du jeex.
Ba ma duggee Dubaay ak léegi mat na presque une semaine Kaliphone. Sama WhatsApp bi laaluma ko, jegewuma ko, xaw ma ku ma woo, xaw ma ko, xam naa moom nit ñi dinañ ma yekk lu mel ni talaata dama sonn. Kali léeg-léeg da ciy baax wala nga bàyyi ñëpp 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 toog dong yow kese, doo wax ak kenn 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 kenn. Waaw, suma rakk yi sax laa bëgg lu ma dëddaleeg ñoom, ndax ñoom dong laay waxal fi mu nekk nii. Xaw ma kan moo am ñaan bu lay dëddaleeg say rakk. Ku ma mën a ñaanal ñaan boo xam ne daf may dëddaleeg sama rakk yi ba sama rakk yi fàtte ma sax bañ maa message, ndax ñoom dong laay tontu. Waaw, man dama bëgg ñëpp ñëpp, kenn bu ma woowati, bu ma kenn woo, man daal ku may woo nee ma dama bëgg a jënd or wala dama am ngénte wala dama am takk, lii daal lay doyee nit ñi. Bu ma kenn woowati, man daal dama bëgg xolo ku may woo alo mbaaye or ñaata wala dama am takk wala dama am ngénte, bu ma kenn woowati. Ma sonn Kaliphone. Non, nañ waxante dëgg. Kali léeg-léeg da ciy baax xolo doo wax ak kenn, nga nekk ci sa bopp. Ah, doo wax ak ma Samba, doo wax ak ma Demba, doo wax ak kenn kenn kenn, ku la woo doo jël. Kali da ngay féex a féex a féex a féex a féex ba Kali une semaine a ngi nii waxuma ak kenn, tontuma kenn ci WhatsApp bi. Léeg-léeg nga gis ku ma bind message bu rëy, ay mbaaye lii lu mu doon mbaa jàmm. Wala message bi day naan
comme sama numéro WhatsApp saa yi may live maa ngi naan 121 30 24.
Chaque jour nii ngay jot, da ngay jékki-jékki sax heure bi nit jékki-jékki rek woo la. Message sur message, vidéo sur vidéo, munoo tontu yëpp, munul nekk, munu ma sax.
No way. Kali, yow Kali, du wan naa la sama téléphone bi ay 8800 messages par jour, 8800, 8000, ay 450 appels manqués, 8800. Moo tax ñi may woo di ma xas naan ma mbaay bu ma la wooyee doo jël, mbaay bu ma la wooyee, man leen yéen xanaa da ngeen dul gis man message yi may jot. Non, man li tamit da ngay waaru Kaliphone. Man de fi mu ne ñam naa ko xoola, xam naa nag àddina bi yëpp fii lañ may meree, àddina bi yëpp fii lañ may bàyyee. Waxatuma kenn, demalatuma kenn. Gis nga Dubaay gi ma fi duggee ba tey dew ma fenn, kenn gisuma, gisuma kenn. Damay xëy lekk ba suur, naan ba màndi, lal sama sijaada bi julli, yéeg ci jim bi entraînement ba sama yaram bi ñàkk toy xepp, teg Faatu Law bi tay moom laa jëlanteel. Yooyu laa jël ak la bëgg ba bëgg la way waatee la may ma koy rëkk ci jim ba naa rëdd. Xam nga booy entraîné di déglu musique di fecc da ngay am force. Su ma entraîné ba ñàkk tooy xepp, Kaliphone téye vélo bi, téye pédale bi, yëkkati weñ yi, te weñ yi 5 kilos bi laay jël, bi ci gën a ndaw moom laay jël, di ko yéegalee, di ko yéegalee, di ko yéegalee ba sama yaram bi ñàkk tooy xepp. Kaliphone ma wàcc ci suuf, sangu ba set, teg samay jën taay jën yi laa jëlanteel, dem ci naari ñu lakkal ma jën yu mel ni talaatay nder, ma togg soosu soble bu xonq ak soosu soble bu weex, defar samay banaana plantain ak sama yoxosu Gàmbi bii ñu ma xam ne bàjjan saw moo ma ko toggal, ma def ko ci ay pot, indi potu kaani, indi ko Dubaay. Damay lekk teg ci mayonnaise bu zone bi ak mayonnaise su Nandos bii jóge Angleterre. Kali damay lekk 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 bu ma paree dóor ñaari potu xaal. Dubaay dafa am potu xaal yoo xam ne dañ koy dagg def ko ay cube, def ko ci ay pot, pot 10 dirham, ma dóor ci ñaari pot, pare defar la nu mu tudd thé de menthe bi boole koog thé de dinjeer bi, ñoom ñaar lay boole suukaree ko lem, barke alxuraanu karim, teg ñeenti tàndarba. Léegi nag su ma lekkee loolu yëpp fekk nga taal live rek ma siif, damay wax a wax a wax ba li ma lekkoon giix. Su ma giixee ba mu rees, ma daal di tëdd nelaw. Nii laa nekke. Tey xëy naa dem ca marché ba Kaliphone nag, tey laa jënd or yu rafet a rafet yoo xam ne Kali toj naa marché Dubaay bi. Kaliphone tey laa jënd or, jënd or lu ma mës a jënd nag, sama or yi ma jënd tey moo ci dàq. Kali maa wàccal, waaye nag kaay leen nag, oru Dubaay bi seer na seer goo xam ne Kaliphone or bi gramme bi léegi $138 la, 138, 138, 138 dollar mooy gramme or. $138 mooy gramme or. Waa léegi ñun mbaadu or bi $200 la jëm ak ñun gramme. Yéen ñi nekk Afrique, or bi seer na fa. Ah, man day dama tiit. Yéen ñi nekk Afrique, or bi seer na fa comme ni mu seeree Dubaay gii. Man de dama waaru. 21 carats, waaw. Ah, dégg nga ñii 65 000 par gramme. Ah, moo tax gis nga fi mu nekk nii, or ya ma daan jënd pour jaay ko taluma leen sax, jënduma sax yu bari pour jaay ko. Xam naa nag feek semaine prochaine dinaa dem jëndi pour jaay. Dama xam ne lii bu ma ko jëndee, bu ma demee di ko jaay, parce que man sama jaay dafa yomb. Man moom man maa gën a yombale jaay or. Moo tax sax ñi may jaay dañ may napp, dañuy kontaan, parce que dama xam ne man duma ci am benn bénéfice. Ma xool or yi gis ni cher na, ma ne xaaral ma jëndal sama bopp. Ma jënd samay lamu dof, jënd samay caqi bopp gaynde, jënd samay kër, jënd samay fétiche, lu ne jënd naa ko. Toj naa goldu xaaw sak aromazan, macha allah. Lii moom bu subaa ma ko sàjjee dëkk bi day yëngu. Waaw, suñu xew lii nag, ay waay, yàlla nañu yàlla musal ci cat. Waaye suñu xew lii ajartu jey na ba daabo xewum lu ris lii Wally Seck war a jouer si Kaliphone tamit. Loolu tamit ay Kali, Wally Seck war a ñëw jouer si xewu jey na ba daabo bi benn.
Le 26.
Kaliphone Bercy yi wa
Le 26.
Le 26 Wally Seck moo war a jouer. Kaliphone le 10 Wally Seck dafa war, le 11 Wally Seck dafa war a jouer New York.
Xaalis bu bari la de moom, wax dëgg fa Yàlla.
Le 18 Wally Seck, le 18 Wally Seck dafa war a jouer Atlanta. Le 25 Wally Seck dafa war a jouer Seattle. Californie, lii yëpp buñ ko cancelé, ñun fu ñu jëm? Lii yëpp buñ ñu ko xañee, Californie fu ñu jëm? Waa léegi décembre ba décembre bi nga xam ne Wally Seck dafay ñëw jouer si biir Gambie, nga xam ne boo diggee semestre yëpp bu ñuy dem Gambie Wally Seck bee tax. Waa yow, lii buñ ñu ko xañee, ñun fu ñu jëm? Ah ah, man moo tax man bëgguma Wally dem Sénégal de. Wally bu mu dem Sénégal de. Waaw, bu mu dem Sénégal. Waaw, jubeel Dubaay nga jubale Amérique. Soo jógee Amérique, soo demee Amérique nga def fa sa xew lu rëy, tëgg xew ba. Xew ba moom lu mu gàtt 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 di nga fa am say millions yi millions. Soo paree nga dem nga tëgg New York, ñu fay la, di nga fa am sa 100 millions. Boo demee Atlanta ñu fayaat la, nga amaat fa sa beneen 100 millions, muy 200 millions. Nga dem Seattle amaat fa sa 100, muy 300 millions. Boo demee Detroit amaat fa sa 100, muy sa 400 millions. Soo fa jógee boole kook li nga am ci xew jay na ba daabo bi, soo paree Gambien yi defal la ket sa giir ñi foo mënti ne ñu jox la. Boo amee 1 milliard nag, Wally di nga mën a toog Amérique nag, toog fa nag, nga dund fa nag, continuer sa cas musicien, sa profession musicale nag. Yërëm ñu nag. Sénégal moom, Sénégal du kii de. Te kali gis nga, waxoon naa la ko, nee naa la Wally gaw ma mu dem Sénégal de, wóorul de. Ñii dañuy pexe de, dañ koy parel de. Te problème bi mooy tey bu demoon dañ koy téye ba pare soo ko wutal lan lañ koy jiin nag pour teg ko ci ndoddam li. Maria Sine may sa biige, ñëwal ci xewu jay na ba daaba bi. Soo ñëwee, boo ñëwee ma bindal la liste, wax la turu Gambien yépp, ngay way benn par benn. Gambien yi seen xaalis yow lañ ko yéene, ñu jàkkaarloog yow di la may foofu. Millionnaire yee fa ne, dinañ la may or, dinañ la may jamaa, dinañ la may xaalis, teral la. Man mii am na jaaro baaraam bu ma jënd, jënd naa nag ñaari fétiche yu rafet yoo xam ne xam naa boo ko gisee di nga langaamu ci benn bi, ndax xam naa la noonu nga ma lakkalee, lu ma takk boo ko gisee langaamu ci. Waaye sama fétiche yi ma jënd, dama ko jënd rek sama xel dem ci yow. Boo ma gisee rek di nga langaamu ci benn bi, waaye bu boobaa dinaa la ko may. Amul benn problème, yaay sama rak. Nga ñëw nekk ci sa jàmm, lekk sa xaalis, ñu lay dégg ci jàmm. Ci nelaam nii la defoon. Ci nelaam ba mu demee ba nga xam ne gisul lu ma ko doy Sénégal, dafa dem Amérique gi toog, am xaalisam, def fa benn 5 ans, 6 ans, xëy ñëw ne ku maa doon laaj maa ngi, ku maa doon seet maa ngi, am jàmmam ak salaamam. Jaliba Kuyaate noonu la defoon.
Sunu waa ji, sunu grand bi kay, Aline Petit Mbaye ngay wax.
Waa xoola Petit Mbay.
Yàgg na.
Petit Mbay nekkul ci jàmm.
Ëpp na 10 ans.
Waa léegi Petit Mbay nekkul ci jàmm, mi ngi dund.
Grand Grand Doro Gueye tamit, yaakaar naa ne moom it gàddaay na moom it.
Californie, imagine. Waa léegi.
Gàddaay daa xew nag. Daw ba ngay ami
Waa léegi Californie. Kan moo njëkk a gàddaay ci Waa léegi Kali Petit Mbay dix Kali Petit Mbay 10 ans la def, man 18 ans laa def.
Ma ne ko daw ba daw ba ngay ami tànk. Kaso bi de neexul moom.
Maa njëkk a gàddaay de, man
Xanaa xamoo ñii seen nguur gi du yàgg. Mos dem la.
Dama ne.
Fii ne ni may ma seconde foofu, nguur gi dañoo mos rek dañuy dem. Ñii xam nga ne lu Sénégal lay nëxëx nëxëx nëxëx. 2029 yàggatul, ñu ngi si deux mille presque 25. Bientôt deux mille vingt 29, 3 ans mooy des, ñii abal nit ñi.
Ba pare at ak morom ma daa gaaw.
Gars yi wuti Président bu bees pour ku mën a yore Sénégal.
Kali. Kali. Kali.
Ñii ñii ñii
Kali. Kali, déglu ma Kali. Kali, déglu ma.
Waaw.
May ma benn xoola, développé benn 2 minutes, ma raxas sama gémmiñ gi, parce que man su ma lekkee ba pare, su ma borosul daf may gêner. 2 minutes ma ñëw siifaat ci li, may ma ma raxas sama gémmiñ gi. 2 minutes.
Kii nee na Kali, kii nee na Kali doo Yàlla, duma Yàlla, waaye mag yàgg na ak Yàlla te man duma xale. Nguur gi ku ko gis, seen lambaatu beeg seen tambaambaalu beeg seen ñàkk solution bi, xam nga ni sénégalais yéene wuñ seen bopp torox tànge. Ñu ñam benn affaire, gis affaire boobu neexut, ñu continuer di ko lekk. Yow sa bopp xam nga loolu. Yow sa bopp xam nga ni bu la joxoon boolu ceeb, balaa ñu lay jox boolu ceeb bi, ñu togg ko, nekk si waañ bi di rey seen bopp, di këcc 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 këcc, nga toog si saal bi rek naan añ bi, añ bi, añ bi, nga ñëw ñu yeqal la ko, nga ñam ñaari kuddu, neexut, doo toog foofu di ñam ñett kuddu, ñeent kuddu, juróomi kuddu.
Loo xiif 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 da nga ne baax na, marhaban, macha Allah, baax na, doy na. Nga wuti ji ndox, après wuti ji cere ak soow, daal di feccali. Yow sa bopp xam nga ne nguur gii bu nu amoon sëriñ bu gën a fort ci monde bi, mënuñu waxaat askanu Sénégal luy dugaat seen biir nopp. Bëgg nañu, sincèrement parler nag, c'est des patriotes. Te patriote mooy bëgg sa réew. Loolu moo nekkoon seen slogan, loolu mooy nekkoon seen style. Am nañu yéene, mais dañoo mënut. Am nañu yéene bi nag, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom bu nu sañoon Sénégal gi ñëppay dund ajana, mais xamuñu fu ñuy jaar pour Sénégalais dund ajana. C'est ça le problème. Bëgg nañ de, wax dëgg fa Yàlla, parce que ba ñuy naan Sénégalais yi sonn nañu, xiif nañu, ndaw ñi amuñu liggéey, dëkk bi amul sécurité, c'était juste bu nu toogoon ñu dimbali Sénégalais yi, mais mënuñu. Ku mënul nag bawoo lu yàqu yow. Comme mënuñu nanu bax. Déggoo ma de. Xam nga bu doon sax dañoo am intention jéem pour mën, nga ne ñu ngi góor-góorlu pour mën, mais ñii gisoo ñu góorgóorlu benn côté. Wax mbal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 a. Def nañu remaniement. Gouvernement bu bees bii ñu teg, Sénégalais yi bari ñu ngi ci biir Sénégal, xamuñu ñan ñooy gouvernement bu bees bi, kan ak kan, kan moo remplacé kan ak kan moo dem ak ku demul. Ndax Sénégalais yi ni ñu découragé ci nguur gi. Est-ce que xam nga loolu? Sénégalais mënuñu la wax ministre de l'intérieur bu bees bi mooy kan. Gis nga ko, def nañu remaniement, mais gis nga amul buzz, amul dara, kenn waxtaane wu ko, kenn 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 kenn, parce que équipe bu baax bu ñu yoroon, ñooñu la ñu déparé woon. Xam nga ni du ñu yor poulain yu baax di leen teg si touche bi. Waa sëgëm départ bi ñooñu ñoo incompétent, ñii toog si touche bi bu ñu ñëwee it duñ fa def dara. Xam ngeen loolu yéen seen bopp, xam ngeen ne équipe nationale buy dem football yi du ñu jël benn Sadio Mané di ko def touche, dañ koy dugal ba temps bi des 3 minutes ñu daal di koy génnee, daal di dugal ku yaakaar mooy remplacer Sadio Mané. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu ñëwee toog, dañoo jël si gars yi ñu yaakaaru ne dëgg ñi ñooy staff bu baax bi, que bu ñu toogee Sénégal gi day daal di gundaandaat, Sénégalais yëpp naan alhamdulilahi rabbil alamin. Mais ñii dem nañu presque 2 ans, Sonko naan ana ministre mi lu ñu liggéey, ana directeur yi, président bi jommi moom it. Nee naa la Tourel demaguñu si quincaillerie jënd Tourel dajji ko. RTS Pape Alé Niang nga xam ne loolu taxoon ñu fal ko RTS pour Sonko ak Diomaye bu ñu demoon di investir fenn ñu ñëw micro RTS caméra yi wone. RTS fan la wonee gum rek ne président bi teg na pose première pierre amul. Même chantier yi président Macky Sall teg jamono ji ñoom dañoo am problème pour peinture ko, pont yu bari amul peinture. Te goma de chantier yi nga xam ne président Macky Sall jeexaloon na ko, finir na ko, ñu waroon ñëw dagg bande bi rek ne waa macha Allah, instant bi mënuñu jënd banderole pour dem inaugurer. Ku mënut a inaugurer nag mënul teg pose première pierre. C'est-à-dire nag bëgg nañu nag sincèrement parler, mais mënuñu. Yàlla deful si ñoom xam-xam buy war a tax ñuy mën, parce que seen xel yi ñoo nënëx. Xam nga premier ministre boo ko déggee même ba muy wax épargne, dégluwaat leen vidéo bi, waxul épargne. Seen communication yi rek mënuñu communication bu jub. Bu ñëwee anglais dañuy daan, français bu jub mënuñu ko en tant que état. Kii ñu def tey ministre de la justice mooy ministre des affaires étrangères bi demoon gën a toroxal ministre des affaires étrangères Sénégal. Français bu baax mënu ko. Chez nous on achète du pain, on mange du pain, on mange du raqal yu kenn xamut ba ñëpp diñ tooñ. Xam nga lu tax ñu def ko ministre de la justice? Parce que Sonko kontaanagul, Sonko kontaanul, ñu ñëw di ko def loo benn sale boulot. Loolu moo tax ñu andi ko, parce que moom si boppam rancune la, ministre de la justice bu bees bi. Bu ñu demee ba jël tey avocat Ousmane Sonko ne ministre de l'intérieur, parce que ñu ngi koy jox ndàmpaayam, parce que si dossier Adji Sarr ba avocat bi Bamba Cissé xaw ma lan daf si taxawoon Sonko. Xam nga ni ay ministre de l'intérieur da nga ko waroon jël tey ci biir police. Y a des généraux foofu wala des capitaines wala des colonels de la police yu maîtriser la police, nga ñëw jag leen intérieur. Waaye jëli ji benn avocat, avocat lu mu xam ci affaire sécurité Sénégal ak leneen ak leneen, c'est parce que kooku dafa défendre woon Sonko. Ñuy fay nag naar bi xoromam, fayantoo fi am.
Kenn biis da doon téye micro di wéy, ñu jox. Nit dof da doon wéy, ñu jox. Loolu fa am. Baara Ndiaye doon toog Walfadjri di yàq der di fen, ñu jox. Jëluñu ay nit yu compétent. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut amul. C'est juste ça. Sëñ Pape nag, ma bàyyi la nga siif, ñu ñëw ñu daw. Suba la lundi, ñu noppaleeku ji ñun ñëpp. Man mi tëjoon naa sax bu yàgg. Waaw kay, tool ni moom suba lundi ñu dallu, ñu noppalu, ñu wuti ji yaram tuuti. Yàlla baax na. Xëy na waa FMI bu ñu gisee saawaay mu ngi lebu moodu moodu yi, seen yaram dina daw, ñu ñëw wàllu Sénégal. Touba ngi noonu. Touba ndox mi gis ngeen ba léegi mënu fa jóge. Ndeysaan. Est-ce que Antoine Diome était compétent? Ba xamoon ne Antoine Diome s'il était compétent ou pas, parce que jàpp na ay nitu Pastef tëj ci kaso bi, moo tax nga ne dafa incompétent. Yéen wéru leen. Sëñ Pape, fare nga boros. Yow Kali ripaas ngay wër. Bu ma doon wër ripaas damay ñëw bokk ci Pastef. Daa di ñëw taf fii Sonko naan ku sell kee ngi nii. Après dof yi ngeen doon ngeen toog fii di ma wéef. Soxlawu ma ko, kon yéen wéru leen. Waaw.
Xam nga problème bi du Ousmane Sonko, du Jomaay. Problème bi lenn la. Gis nga ñoom dañoo foogoon ni Sénégal dëkk bu neex a defar la. Xam nga nguur boo ci toogagul da ngay foog ne boo toogee day yomb. Sénégal du réew moo xam ne dañ koy defar ci un an wala 2, 5 ans wala 10 ans. Sénégal pour mu baax foog ñu defar ko ci presque 50 ans wala 100 ans. Gis nga ni tubaab yi def ay 100 ans ñu liggéey bàyyil fi seen sëti. Tey jaloore bi tubaab yi toog nii, bànneex bi tubaab yi toog ba ñun ñiy fay ay paas di dem, seen maam yi ñoo ko liggéey ay 500 années la ko seen maam yi liggéey bàyyil ko fi sëti. Donc Sénégal noonu la. Sénégal pour mu baax, sénégalais yi fa nekk jamono bii ñoom ñoo war a sacrifier seen vie, bañ a bëgg dara, defar pour seen sëti bu ñu ñëwee fekk fi dara. Sénégal noonu la. Dëkk boo gis mu baax, sëti ñoom ñooy defar, maam yi ñooy defar. Tey pour ñu bëgg Sénégal baax, du gouvernement bi moo koy defar. Sénégalais yi ci boppam ñooy sacrifier seen vie, joxe seen bakkan, defar loo xam ne nii seen sët yi juddu ñooy ñëw fekk fi loo xam ne seen maam yi def nañ ko fi. Ñun tardement gi ñu tardé, problème yi nga gis Sénégal yëpp, maam yi fi nekkoon ñoo sacrifié wul dara, ñoom ñoo sóoraalewul woon seeni sët, moo tax sët yi ñëw fekk ñu fi dara. Tubaab yi dañoo ñëw fekk seen maam yi defar ba pare ba ko fi. Li fi seen maam yi fexe defar ba pare ba ko fi, moo tax ñoom dañ leen puus, te ku ñu puus nag da ngay yomba dem. Comprendre nga? Mais problème bi du Ousmane Sonko. Man moom gëm naa ne Sonko ak Jomaay ba ñuy jël réew mi amoon nañu yéene, ba tey sax am nañu yéene defar Sénégal. Mais problème bi mooy Sénégal mooy dëkk boo xam ne neexut a defar, parce que Sénégal boo koy defar benn, foog nga éduquer Sénégalais yi pour dëkk bi baax. Foog nga defar li gën a importance muy éducation. Réew mënut a baax mukk te amul éducation. Tubaab yi
Waaw, sëñ Pape, dogguma la foofu, maa ngi pare si wax ci. Ñii toog nii mën nañu éduquer kenn? Ñii toog nii ñoo gën a réew kuy réew.
Moom laay waxee.
Non, dama ne ñii toog nii, état bi toog, Pape Alé Niang ku ko gënoon a insolent ba mu nekk opposition dafa am.
fi mu nekk
Ousmane Sonko ku ko gënoon a insolent dafa am. Waa ñu insolent ba pare, kan lañ fi mën a yar? Pape Alé Niang mënul yar benn sénégalais. Sonko mënul yar benn sénégalais. Ousmane Tounkara mënul jox conseil benn sénégalais, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg fa Yàlla, ñii moom tuuti nañu pour moo tax bu ñu toogee fi naan réseaux sociaux yi dañ koy defaraat, réseaux sociaux yi dañ koy xoolaat. Ma ne da ngeen fontoo nit ñi, da ngeen yab nit ñi sax.
Léegi léegi fi may waxee
ñii moom ñëpp wax réseaux sociaux ba mu des ñoom. Pare naa si nag, maa ngi bàyyi nga daanal, man ma ñëw tëddi, bu la neexee ngay gali laay ba suba ngoon.
Léegi man ba tey waxuma affaire ñoom. Dama ne Sénégal pour ñu defar ko, foog ñu éduquer sénégalais yi, parce que éducation bi mooy du question que ñu yar leen ci affaire réewande, waaye ñu yar leen ci éducation de base, mooy xamal leen àddina, jàngal leen. Parce que sooy xool Sénégal, 80% bi yëpp ay illettrés lañ, jànguñu, xamuñu. Ñii dañuy judd rek, ëllëg ñu yóbbu leen école pour ñu jàngi, dañ leen di tegal palaatu mango wala ñu tegal leen palaatu socc wala ñu jox leen ay mandarine ñuy wër di ko jaayi. Donc foofu lañ leen war a jàngal ñu xam lan mooy àddina, xam éducation de base, xam COP, xam maamee, voici maamee, notre corps comprend trois parties, les membres supérieurs, inférieurs, éducation de base.
Ñu yar leen, def ci ñoom xam-xam ba ñu xam ne nii nit da ngay am comportement bu baax. Comprendre nga? Parce que xamuñu. Léegi ñaareel bi, soo ñëwee nga wàññil ñi nga xam ne amuñu doole, ñu wàññi seen njur mi. Aha, foofu la nag. Gis nga Chinois yi, ba ñu pauvre, ñu dóor leen ay moom ay bombe Nagasaki. Chinois yi, ba Mao ñëwee, Mao dafa xool gis ni dëkk bi Chinois yi bari nañ, mat nañ 1 milliard, amuñu lu ñu lekk, ñi ñaa ngi dee. Mao dafa ñëw ne leen dañuy defar dëkk bi. Ñu ne nuñ koy defaree? Ñu ne yéen Chinois yi da ngeen dof, bëgg ay yofi dof te amu leen éducation, dañ leen di yar. Ñu jël Chinois yi yar leen benn ba ñu yaru, ñu ne leen nag jug leen ngeen dem liggéey ji. Bi ñu demee liggéey ji, ñu ne lan la ñuy liggéey? Ñu ne leen tëdd beeg lekk geeg naan gi dafa doy, dem leen ngeen dem liggéey ji. Ñu ne fii dëkk bi amul liggéey. Ñu ne leen waaye am ngeen naaj te am ngeen ndox te am ngeen àll, nañ leen dem bay ji. Ca la Chinois yi dem di bay ceeb. Bi ñu bayee ceeb, ku ñu jox ceeb, ku wàcc ñu jox la saaku ceeb benn fan nga lekk ko ak sa famille. Ñu xool ne yéen da ngeen bari, bu subaa ngeen ñëwaat. Ñu ne leen hey, wàññi leen seen doom yu bari yi. Yéen mënu leen nekk ay pauvre, amu leen ba pare benn saaku ceeb nit di ko lekk ci weer, yéen ngeen lekk ko ci benn fan, da ngeen di wàññi doom yi. Ñu ne ñun ay 9 la ñuy jur wala 15. Ñu ne leen loolu du juru nit, nit du jur 15, du jur 9, nit benn nga war a am wala ñaar. Maawo ne leen loolu ngeen di def, ñu ne duñ ko def. Maawo xëy taxaw yënzëngën ying zing yengi zing yin jigi min zinga yin ciga ina sigi min cigi min jur yinin cigin 15 win cigin 9 win cigin kaso. Wasa ngën yin jing ak minin cing yin nga mo singa yin cigin ñi miña ñi nga sigin min jur min ciga min benn min cigin ñaar kayitu juddu. Taxaw la def, àddina bépp taxaw, mu woote 4 avril ne leen yéen sama waa dëkk, dañuy defar dëkk bi. Képp ku fi jur 15 wala nga jur 9, sa doom du am kayitu juddu, te boo continuer di jur kaso nga jëm. Siifaat ne leen sama waa dëkk, képp ku fi jur ñaar wala benn, sa doom dina am kayitu juddu, te yow dëkk bi dinañ la jox foo dëkk, ba pare di nga toppatoo sa soxla. Chinois yi nga xam ne dañoo bëgg jur ba mel ni Sénégalais yi taxaw wi ñaa ñi mi ci ñi mi ci mi ci min mi ci min 15 min 15 doom mi ñi mi ci ya mi ci mi ci min ci min 19 doom min cigine ini mi ci ay maawa min cigine min 25 doom min ciga ini min ciga. Taxaw di ko tëggal biir si naan ko maawa dag ñoo yeb, dictateur bi nga doon, ñun dañuy yokk suñu xeet, xeetu suñu yonant yi, xeetu budaa yi. Bu ëllëgee yombal xiyaam, budaa yi dañuy tiitaroo suñu xeet yi, dañoo war a am doom, doom yi dañuy judd waaye Yàlla moo leen yor, doom yi dañuy judd waaye budaa yi dinañ leen dundal. Wi ne mi ciya ini mi ciga mi nii. Maawa fas kanamam rek xëy bàyyi ba ñu wax ba daaneel population ba. Maawa taxaw xëy génnaat yëga min cinga ina min cinga in cinga ina min cinga ina min cing 15 ans prison yéena min cinga ina min cing in cing in cing ina min cing dañuy nangu sa kayitu kër yéena min cinga in cinga in cing ñi ñi cing da ngay def travaux forcés yéena min cinga in cing ay sini mi ñu cinga sa doom du am kayit. Te Maawo mooy biir ba ca benn baat ba su waxee ren bala may waxati déwén. Maawo wax la muy wax ba pare, Chinois yi foog ne day caaxaan. Chinois yi continuer di jur. Ku jur benn doom mu jox la kayit, ku jur ñaari doom mu jox la kayit, boo amee ñetti doom mu ne doom ji du am kayit. Xale bi bu feebaree kenn du ko faj, xale bi du jàng école, xale bi du def dara, xale bi nekk nag enfant né mort. Bi Chinois yi demee ba xam ne président bi jaaxle na, ñuy dem ay Nord Corée di wuti ay kayitu doom, di dem ay Japon di wutal seen doomi kayit. Dëkk bu ñu dem ñu xool leen ak seen bëtu sew yi, ñu ne leen duñ leen jox kayit. Xam nga lu ñu def? Ñu toog nag daan ne ah, président bi lim ñu digal baax na. Ñoom Chinois yépp tëj seen biir yi, bàyyi jur gi, commencé nag di liggéey. Loolu leen Maawo def.
Ñu taxaw naan ko dictateur nga, mu taxaw ne leen dicté wu ma leen, dama leen bëggal jàmm. Tey Chine moo nekk deuxième pays puissant du monde, mook Amérique ñoo koy jongante. Yàlla bi mu xoolee ba xam ne chinois yi maawa mii lim leen di def loolu baax la, Yàlla daf leen wàcceel barke, ubbi seen xel yi, def ci xam-xam. Parce que boo tàmmee di jur, population bu baree, kër gi bari ay ay nit, mbaboor mi bari, xale yi duñu am pii, duñu am paix, duñu am jàmm, duñu am concentration ba mën a am intelligent. Chinois yi bi ñu wàññee jur gi, kër yi di am par ñaari xale, xale yi duñu xeex, xale yi dañuy lekk, dañuy naan, di tëdd fu baax. Ci la xel mi ñëw nag. Chinois yi looy defar ci àdduna, boo ko yóbbul chinois duñ la ko defaral. Téléphone yi Chine lañ koy defare, oto yi Chine lañ koy defare, télé yi Chine lañ koy defare, loo gis ñu koy defar rek made au Chine. Loolu nag la ñu war a def biir Sénégal. Population, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. À partir de l'année prochaine, vous avez déjà fait des enfants. Ku ci nekk am na 15 doom, 19 doom, ñooñu rëcc nañ ba pare. Waaye à 2026, képp ku fi amati lu mat juróomi doom, sa doom du am këyit. Ba pare yow baay bi nga xam ne yaay jur rek, kaso nga jëm. Te buñ la tëjee kaso, dañ lay def travaux forcés. Yaay ji génn daan ne laay laay la laa sama jëw sama wujj wi am na. Ñu ne ko yow mi nga xam ne yaay ji, yow camp pénal nga jëm. Bu ñu tëjee ñetti meer ndax jur gu bari, tëj ñaari paa, juróomi paa ndax jur gu bari, jël xale yi jox ñu leen këyit, suñu xiifee duñu lekk, suñu maree duñu naan. Xola banlieue bi bàyyi jur, banlieue bi ñëppay arrêté jur mi. Su ko defee nag, xale yi nga xam ne jot nañoo judd, 15 xale yi nga xam ne jur nañ leen ak 20 xale yi ak 25 xale yi nga xam ne ñooy nekk ci banlieue yi di taxawaaloo, di xaar mbër mi génn ñu dem supporter ji ko, di xaar nawetaan jot ñu dem stade fecc ji, di xaar cant yi jot ñu fanaanee sikkar ba bër set, di xaar gàmmu yeeg màggal yeeg open press yeeg tànni béer yeeg mbappat yeeg lang yi, te jëriñu seen bopp dara. Ñooñu ñu jël leen yóbbu leen ba ci àllum Cees bi, ginnaaw Cees, jox leen ay ileer ne leen bay leen. Léegi nag suñ leen bayloowee, taxawaalo gi ñuy taxawaalo ci open press yeeg làmb yeeg yëfi ñàkk fayda yooyu te du leen jëriñ dara, suñu bayee ngi gis nag Afrique gépp di ñëw di jënd see ceeb Sénégal. Chinois yi li leen may seen teraanga gi mooy ceeb. Chinois ci ceeb la ñu riisee. Bokar Samba Dieye moo daan dem Chine di jënd ceeb yi di ko def ci ay bateau. Àddina bi, Philippines, ñëpp di dem Chine di jëndi ceeb. Ceeb yooyu nag ci lañ commencé di développer, di jënd ay pétrole, di jënd ay gaz. Bu ñu jaayee ceeb, jël xaalis bi jëndee ko pétrole ak gaz, ba seen dëkk bi tey mi ngi mel ni talaatay ndeer. Mais ñun taluñu loolu. Jur gi moom buñ ko wàññee, parce que pauvre plus pauvre égale pauvre. Néeg bu dara nekkul, boo fa defee dara doo fa am dara. Mënoo imaginer yow sa maam juddub ñàkk, jur sa yaay, sa yaay ñàkk, jur sa papa, sa papa ñàkk, nga juddu te yoruloo dara. Ñu jur la bàyyi la fi nga nekk coona. Te Kaliphone, nañ waxante dëgg, xale yi nekk ci mbedd yi xiif, duñu lekk, duñu naan, duñu def dara. Yow yaa ngi dëkk sa kër, yaa ngi gis sa maam amul sax benn pattu jaaro baaraamu or, wiis ya mu takk 10 dërëm lay jar, xartum bi mu sol mu leer la ni meer bi dund na ba toll ni mu toll musul am risaas. Nekk ci réew màgg fa ba am 80 ans, boo musóoroo benn musóor moom ngay sol 100 at. Paa bi benn xaftaan la yor, dañ koy fëgg di ko kii, ñaari xaftaan lay awante. Mais nañ waxante dëgg, loolu nag la réew di développé. Tubaab yi seen secret du dara, dañoo arrêté wàññi seen jur, te pourtant tubaab ñoo leen gën a mën a tëddante. Tubaab tëddante bu neex lay tëddante. Yéen africain xamu leen tëddante bu yéen tëddante sauvage ngeen di tëddante. Góoru africain bu tiim jigéenu africain di ko tëdde, bu paree ay xeraw lay jël di ko dàmp ci taat yeeg karité ndax metti. Parce que tëddante métit ngeen di tëddante, da ngeen di gaañ seen jigéen ñi, du ngeen leen jox plaisir. Yéen bu leen jigéen nee maccal sama ween sax, ëllëg ngeen macc ko nàmp ko, da ngeen koy yéey seen bëñ yi ngeen koy yéeyee. Di nga tiim sa jabar di macc ween yi di ko yéey, xoola bu ngeen paree 3 fan ndaw si bu laalee ci su ween yi day mel ni courant lañ koy maas ndax metti. Xamu leen macc ween, yéey ween ngeen xam.
Jigéen doo ñëw rek song ko, jël sa Ablaye Njaay bi dugal ko ci. Da ngay ñëw di ko ci yootal ndànk, di foo ak moom, hormone yi di jóg, ngay mar yaram bi, hormone biy jóg, ngay mar nopp bi, hormone biy jóg, ngay mar baat bi, hormone biy jóg, ngay sex baaraamu tànk yi, siditi di ubbeeku, lépp di ubbeeku ba lâché. Nga xam ne boo ko ciy teg day yolom, day dem ndànk. Yéen nag foonu leen, raayu leen, maru leen, sexu leen fenn, da ngeen bu ñoxor njaay nee bërët jàkkaarloo bëtu gaynde gi rek ngeen bës ko ci bëjëk. Su ko defee ndaw si ne wuy, ngeen foog ne yuuxu bànneex la, fekk yéen a ngi koy gaañ te da ngeen soxor. Boole keeg seen doole ji gërëbëj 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 gërëbëj. Moo tax léegi xale yu jigéen Sénégal yëpp a dërkiis parce que tëdd bu metti bi. Loogu nag loolu coono boobu ñu ciy jëlee, métit moomu ñu ciy jëlee. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen di tëddee tànk gaañu leen du neex ci ñoom parce que dañoo tàmm gaañ-gaañ bi. Xale yi jigéen yi, yéen a ma gën a xam li ma leen di wax, caga ji yéen a ngi may déglu, bandi yi ngeen doon. Am na ñoo xam ne boo leen di tëddee tànk mettiwul wala gaañu leen duñu kontaan. Commentaire leen, tànk gaañuñu leen duñu kontaan. Dëgg wala du dëgg? Yéen xale yi jigéen yi, yéen laay waxal. Ki lay tëddee tànk yow yëgoo mitit mitit ci sa biir, tànk gaañu la yow ki ngay tëddee gaañu la, amul foo xam ne da koy laal muy metti mettit boobu, yow moom ngay bànneexu parce que da nga tàmm mettit mettit. Su dee tubaab nag ñoom dañu lay fowe di la kontaan loo ba bu ñu yéegee ci sa kaw dinañ la tëddee ba nga wàcc te doo sentir ni góor dugal na dara ci sa biir taat yi. Sëgëm tubaab nag ñoom ñoo xam valeuru tëddante, xam naka la ñuy tëddantee, xam lin mooy tëddante. Ñoom tubaab yi ci boppam ñoom ñu ngi tëddante ndànk-ndànk, di jur par ñaar, di jur par ñett. Tubaab lu mu bari bari ñett. Tubaab bu am mentalité africain sax ñeenti doom lay am. Tubaab du romb ñeenti doom, waaye tubaab normal dëgg-dëgg tubaab ñaari doom, bu baree ñett, ñaar ñu góor benn bu jigéen. Doomi juddu am barke, mu mën leen toppatoo. Waaye yow amoo dara, sa dëkk amul dara, liggéeyoo, xëyoo, gontuwoo, lekkoo, naanoo, maas pa bois pa, amoo salaire bu baax, amoo loo dunde, yaa ngi yor benn néeg. Néeg bi bu guddi gi jotee sa doom yi nga jot a am yaa ngi leen di lal ay sër, éponge bu baax sax amuñu ko, sër la ñuy tëdd. Bu ñu tëddee ci sër ñuy bërëngu, bu ñu tëddee ci sër ñiy dem gauche ñiy dem droite, léeg-léeg am ku tudd ci ñu ku bërëngu ba dugg ci suuf randal gi, ñii dugg ci ginnaaw ndaa yi, ñii dugg ci ginnaaw buntu yi. Léegi yow loolu amoo ko ba pare yaa ngi jur di jur di jur di jur. Moo tax da ngay jur, naka ngay juree 15 doom bëgg a bëgg a njoo ñëpp? Naka ngay juree 15 doom bëgg a toppandoo bëgg a toppatoowee ñëpp? 15 doom nga bëgg ñoom ñëpp nga toppatoo leen, ku ci nekk lekk bu suur, naan ba màndi, tegu ci yoon, nga def ci moom éducation, dugal ko école, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. C'est pas loolu yombul. Benn nit sax pour nga gérer ko dafa metti, asamala 15. Léegi yow li ngay obligé mooy da ngay bàyyi sa responsabilité, da ngay bàyyi sa responsabilité. Ni ngay bàyyee sa responsabilité mooy da ngay naan xaaral ma retraité, xale yi daal maa leen jur, xaaral ma bàyyi leen ci mbedd mi rek. Su ko defee nga jël waxu olof njaay bi, xale yi daal Yàlla gémmiñ gu Yàlla bind dina ci def wërsëgam, Yàlla mi leen bind dina leen dundal. Su ko defee nag xale bi lenn lay dundee, génn ci mbedd mi, baas bu mu séen dégg ñu teg fa ay waay Papa Njaay, Papa Njaay géwél, mu topp musique ba di déglu di déglu ba yegsi ca baas ba, taxaw fecc. Bu gisee ñu lekk laax ba desal laax ba, mu jël ko ñëdd ko, mooy ndékki li. Su gisee ñu añ ba desal boolu ceeb ba, mu añ ko ba suur, jël yaxu ceeb ba téye. Bu xew ma jotee mu yendu fa ba heure reer jot, mu gis ñiy rekk vermicelle yeeg palaatu soos yi. Bu ñu lekkee ba pare, may xale yooyu di jiiroo vermicelle yeeg soos yi. Seen yaay nag bi mu yeewoo ci 8 heures ak seen papa ci lañ gëj a lijjanti xale ba. Ba 10 heures ci guddi ci la ñuy xool xale ba ñëw, ñu ne ko foo nekkoon, mu ne dama demoon ngénte li nekkoon ci koñ bi. Ñu ne ah musique ba kay laa dégg, kon fa nga yendu. Xale bi noonu lay dundee, yaayam lijjantiwul, papaam lijjantiwul, xooluñu ndax lekk na, xooluñu ndax naan na. Sénégal da ngay judd rek commencé di débrouiller sa bopp, te xale warul débrouiller boppam. Xale papaam moo ko war a débrouiller ak ndeyam ak baayam.
Mais Sénégal da ngay judd nekk xale di débrouiller sa bopp. Xale yi tey bu ñu xëyul dem xaaraani du ñu lekk. Am na ñoo xam ne tey bu ñu demul ci seen koñ bi nga xam ne seen kër gi ñu dendal tey du ñu añ. Man xam naa ko, man xaaraan rek laa daan def. Man midi damay natt ban kër laay dem. Man 7 jours yi damay natt sa bu tayee. Man dama daan xaaraani ba jekko. Maa ngi dëkkoon rue 11, damay dem xaaraani ba rue 31. Balaa midi di jot daf may jël une heure de temps ma jugee rue 11 ba rue 41, une heure de temps la ma koy dox lépp pour añi ji ke ñëm ulay mbaaw. Fa laa daan dem di añi ji parce que xam naa ne suñu kër bu ma fa toogee du ma fa añ parce que dañoo bari. Benn cinu ceeb la ñuy def, du mat sax kilo liibar, teg ci benn yaboy. Te ñun amuñu, waaye day am ñu ñuy xaaraan si ñun ñi ñu gën a pauvre dañuy ñëw xaaraan si ñu. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ñu gën a pauvre, ñoom dañuy ñëw xaaraan si ñu ci ñun ñi nga xam ne ñun li ñu am doyul. Man nag man ma dem, man Yàlla dimbali ma, man ma yàgg nekk nitu nit ñi. Man nag Yàlla daf maa yàgg boole nit ñu baax ñi. Xetu ceeb yi te xetu ceebu ku riche ak xetu ceebu ku pauvre, ça fait différent. Ñun sañu xetu ceeb day mel ni daakande. Suñu waree añ, xetu ceeb bi buñ ko jéqee day mel ni daakaande gu ñu jéqi. Soo demee këñam ulay mbaaw nag, bu nday ami kan yaayu ulay mbaaw ak yaayu awa ndaw bu jéqee ceeb bi ba xetu jën gi xëcc nga xam ne riisaas rek kay dëgg. Yabooy la ñu sóor ak jay. Yéen a ngi fàtte jay mooy jën bu lewet boobu di jar 400 francs. Jën bu lewet boobu di jar 400 francs, moom la ñuy sóor noonu ba seppi ko noonu def ci daqaar gi teg. Nday ami kan nag jënu bër lay jënd wala sëdd ak yaax. Bu ko jéqee ba ne ko nii, barke alxuraanu karim, ceeb bi day mel ni talaatee mooy ceeb yooyu ngay lekk muy saf suukar, am guu di saf suukar. Ñun nag suñu ceeb bi da nga koy li ma dund Sénégal ba tax ma jël sama passeport bi xotti ko dugal ko ci douche bi. Xamu leen ko sax. Sénégal rek, barke alxuraanu karim. Non, gis nga, Yàlla na nu Yàlla baal te jéggal ñu. Waaye ñàkk dafa metti, ñàkk dafa metti. Gis nga xale yi di dem di rey seen bopp, di dugg ci gaal yi, di dem di xaru ji, nga naan leen dañuy dem di deewi, ñii di jaar ci boode yi di dugg, ñuy dee, nga naan lu leen ko jaral. Gis nga nit fu nit tollul ba def li mu def, yow boo fa tolloon di nga ko def. Ah, ñu ne jay léegi kaati 1000 francs la. Waxu leen dëgg. Jay ak ñaawaayam kaati 100 francs la woon, te léeg-léeg sax ñu defal la ko cinq, quatre jay 100 francs may dëkk Sénégal. Léegi jay quatre jay 1000 francs, quatre jay 1000 francs. Yaboy de ñun yaboy ñetti yaboy 150 la woon, xaw ma 200 wala ñeenti yaboy. Léeg-léeg sax boo nduggee ñu may la ko. Ah, kon de dëkk bi nag jóg jot na. Quatre jay 1000 francs. Da ngeen di caaxaan nag, bàyyi leen di yokk. Nga sénégalais ni ngeen bañee seen réew ak ngeen bon ci seen bopp. Yaboy yooyu di jar ñetti 100 francs, yaboy ñetti 100 francs, ñetti yaboy. Marché Tilène loolu dafa yàgg 2008. Sos rek ngeen mën yéen. Baax na bu leen seen profil yaa ngi fi de, dañ leen di woo cybercriminalité de. Yaboy du jar 800, yaboy du jar ki ngeen di yokk. Baax na, cybercriminalité ngeen jëm yéen ñëpp. Dama ne man maa ngi fàttaliku, xam nga man dama amoon yërmande ci sama yaay. Man sama yaay daf ma daan yee, su ma yeewee mu ne pour ma dem marché ma ndugg. Léegi suñ ma bindalee li ñuy ndugg yépp, man suñ ma joxaan 1000 francs wala 1500 dinaa ci nduggal sama yaay yépp indi ko. Parce que 100 bi mën naa ci am jën, am ci yabooy, parce que am na ku doon jaay jën ku tudd Mënumbe, xaw ma yéen a ngi koy fàtte, marché leen tëllu jën 250 la daan jar. Léegi boo jëndee tëllu jën 250, nga dem jënd saamu jay 100 francs, ñu jox la ñeenti jay. Léegi bu des 150, 150 yi nga dem nga jënd ñetti yaboy, yaboy bu ne 10 dërëm, muy 500. Léegi nag ma dem jënd ay tomate loqoti, ay ñaam bi. Léeg-léeg nag ndugg yi fresh, ndugg yi moom duma ko jënd, dama koy sàcc, damay taxaw fi meer bay waxaale rek. Su ma ñëwee ne ko waa yow yaa awa, waa yow yaa ndeela, mu ne ma waa yow paap ñëw nga, naka sa yaay? Ma ne ko ci ma toppee wax ja rek ma jël benn carotte dugal ci mbuus mi.
Léeg-léeg ma jël benn supame dugal ci mbuus mi, léeg-léeg ma jël kii dugal ci mbuus mi. Waaw, yooyu noonu laay def. Su ko defee nag, li ci des ma dem babee ko. Moo tax gis nga alalu sàcc du barke. Su ma demee la ma sàcc, bu ma demee babi, xale yu góor yi gañe ma ko, wala ñuy def pil pil, xam nga pil fils wala tet, su ma ñëwee ñu gañe ma ko. Waaye marché moom, sàcc ndugg moom ak maa ci gaawoon. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ma demee ba ñu gañe ma, damay ñeññ, damay demaat ci marché ba di yenu. Xam nga yenu? Man def naa lu ne. Man suñu Sénégal a torox, ay Sénégal a torox, waaye Sénégal dafa torox ba ko fa ne da ngay torox. Yàlla na di Yàlla yërëm yéen bu ngeen barke alxuraanu karim. Du ma dellu mukk Sénégal di toroxaat. Gis nga mana non dama gis nga Yàlla rek kay buur. Man damay toog ba mu yàgg may sant. Man damay toog ba mu yàggaa may sant Yàlla naan ay waay, lii yëpp dund naa ko. Xam nga nu ma daan def sama soxlawee xaalis? Damay dem marché, ku yenu sa siwo, ma ne la kaay ma yenul la. Xam nga yenu yi pël Fuuta yi def? Dama lay yenul sa siwo bi 10 dërëm wala 100 francs. Xoola, ma yenul la ko ba rue 25 wala rue 23. Non, ay Sénégal, Sénégal ay dëkk bu juddoo Sénégal rek musiba la. Barke alxuraanu karim. Seen non, juddoo Sénégal, barke alxuraanu karim, juddoo Sénégal, Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, waaye musiba la. Juddu torox mooy Sénégal. Non, yenu, xam nga yenu 10 dërëm wala yenu 100 francs. Ndaw si nga yenu pañe bi rek, muy jënd ay carotte di ko def, nga yenu rek. Muy jënd jën ñu koy waasal di la ko def, nga yenu rek. Muy jënd poobar laaj, nga yenu rek. Su pome mu jox la, nga yenu. Xoola, nga yenu rek, yow téye ko, dem ndeysaan ba seen buntu kër. Soo demee ba seen buntu kër, yaa ngi dégg, soo demee ba seen buntu kër nag, ba ci kër ga, nga yenneeku ko nag ndeysaan, mu jox la 10 dërëm. Loolu mi ngi am ba tey. Maag suñu waa kër ñooy yeewu, suñu yeewoo rek ñu ne mbaaye ñu dem yenu ji. Marché leen lañ daan dem di yenu ji. Non, Sénégal, Sénégal du dëkk, Sénégal du dëkk gor. Fàttali ko bu bon rek. Sénégal looy fàttali ko? Non, mais yal nañ Yàlla dolli sutura Sénégal rek. Mais nag problème nag am na. Problème bi mooy buñ demee ba nga xam ne ah, kii nee na yenu 2000 la, ñun de yenu ay 100 francs la woon. Est-ce que xam ngeen ban façon yenu laay wax? Mooy nga ndugg ba pare, soo nduggee ba pare, ma yenul la pa siwo bi wala pa kii bi nga yor, pañe bi. Loolu mënut a egg 2000. Kon de damay dellu Sénégal dem yenu ji. Yenu 1000 francs, yenu 1000 francs, yenu 1000 francs. Déedéet, man ñun 100 francs la ñu daan fay wala 10 dërëm sax. Man mën naa yenu ci jour bi juróomi xola juróomi pañe am 250. Ah, xale yu góoru yenukat yi ñu ngi naan waaw de. Am na ñuy yenu ji te duñ ko wax kenn. Xale yu góoru yenukat yi nee na 200, kii ne 200 na lañ moo ko xam. Yenukat yaa ngi moomoo yow yenukat nga 150, yow laa bëgg a dégg. Ñi xale yu góoru yenukat yi 200 200. Ak bii jaay galaas boobu nag moo neex. Jaay galaas mooy jaay galaas. Man damay dem fekk la nga takk say mbuusu galaas, ma ne la indi ma dem jaayale la galaas bi. Léegi nag galaas bi maa ngi koy yenu ay 4 heures, 5 heures mu dugg marché leen. Galaas gaa ngi, aywa galaas, galaas gaa ngi, aywa galaas. Jaaykatu jën ngay jaay galaas gi, galaas 10 dërëm. Léegi nag soo jaayee mën nga ñëw nga ne ngay jaayal tey de bi ma demee jën yi, bi ma demee marché bi jaaykat yi jënduñu.
Glace 10 dërëm, ma ne leen ñaay jaaykat yi di jënd ñu 5 dërëm lañ ma fay. Léegi nag yow genn wàllu xaalis bi nga denc ko, parce que ñi ngay jaayal dañu soxor. Man première bi maire bi ma joxoon ma jaayal ko, dama ko jaayal ba pare ma ñëw, maa ngi ko jaayal ay 1500, ma ñëw mu jox ma 10 dërëm. Deuxième jour bi ma ñëw mu joxaat ma 10 dërëm. Hee, xam nga nu ma ko def? Boolew ma ci wax, ma dem ba xam système bi. Su ma demee daal mu ne ma waa ma ñëw ma ne ko yaa booy, mu ne ma ne ko glace gi de maire yi dañ ne yoruñu xaalis fi mu ne jënduñu, ma seeyal glace gi yëpp indi ko. Mu ne ma waa léegi boo demee, mu ne ma ne ko 5 dërëm lañ ma doon fay. Yaa ngi dégg? Mu daan ne ma waa léegi amul benn problème, léegi soo demee daal buñ la fayee 5 dërëm nga jaay, waaye insister ci 10 dërëm bi, dégg nga? Ma dem ci borom glace yi, te dama daan indi glace bu weex tàll, glace bu neige dëgër wow koŋ ba neige. Su ma ñëwee rek mairie jiiroo sama glace, dañ ko daan xëccoo. Su ma ñëwee dama naan ay waa glace, dama koy xëcc. Léeg-léeg nga ànd xale yu góor yi ñoom ñu ñëw ay glace, ay glace. Mairie naan leen looy jaay? Mu ne glace laay jaay. Glace ñaata? 10 dërëm. Mairie xool gis nga, xam nga góor bu dafa soxor, góor buy jaay day iñaan, parce que liñ ko yen pour mu jaay ko, ñoom glace jaay forcé lañ leen di jaayloo, sa tanta la koy jaayloo. Moodu ñu sa la dem jaay glace gi, ñàkk nga jom torop cim, demal nga jaay glace gi. Su ko defee Moodu jaay jaar ci xaritam yi ñoom lame, ñu ne ko booy foo jëm? Mu ne maire bi moo ma yónni jaay glace, waaye man yooyu ñàkk fayda rek laa bañ booy dem di jaay glace yi cim. Su ko defee ñu ne ko waaye booy toogal naan caayin, mu toog time boobu muy naan caayin, juróomi glace seey na, te glace bu seeyee day fekkante yeneen i seey. Man nag maay dem fekk maire bi ne ko yaa booy, mu ne ma ah, ma ne ko kaay ma dem jaayal la sa glace bi, xam nga maa ci sawar. Su ma ñëwee fekk xale yu góor naa ay glace, ku xool seen glace rek muuraat ko. Man damay ñëw, man dama muus, parce que glace bi soo ko muuree ba marché ti leen day seey. Man nag dama koy muur, damay boole sër yu bari. Man maire bi dinaa ko ne jox ma sa sëru rabal yi, dinaa ko laaj sëru dënk yi, mbàjj yi sax dinaa ko laaj, bu mbàjj yi doyul ma ne ko jox ma ci sa robu doom yeeg ci sa yi. Damay muur glace bi ba naaj bi du ko def dara. Su ma demee ba jub marché bi rek muri ko, nga gis glace gi day weex tàll di nees. Ma ne ay wa glace, xëcc ko, ay wa glace. Su ko defee maire naan ma sama doom kaay, meeru caaro yi nga xam ne dañ lay jege rek xëtu jën gi di la rey. Ay sama doom kaay, glace ñaata? Ma ne ko 15, te kat 10 dërëm lañ ma jaay. Man leen 15. Yow ah sama doom glace 10 dërëm. Man leen ah xoola meer glace gii nag 15. Su ma jaayee 10 glace, benn bu ne 15, mu nekk ay 750. Ma ñëw ne meer bi glace 5 dërëm laa jaay, parce que marché ba dama ñëw tey nit ñi dañ fa bare ba pare jën amul, jaaykatu jën yëpp seen jën yi dafa kii. Te gis nga bu ma delluwaatoon Sénégal yi yëpp dama koy continuer waat xeetu vie bi. Loolu lay bañ man saa bu ma nee damay dem Sénégal rek, bu ma fàttalikoo yii damay ragal. Parce que imagine man tey bu ma demoon Sénégal, lu ma fay liggéey, yenu ay wa glace rek laa fay jaay, parce que dëkk ba amul dara, dëkk ba amul dara. Ay wa glace waa wala ma dem di raxasal ami fonde, meeru bambara bi jaay fonde rue 9 angle 16, mi ngi fa ba tey. Meeru bambara bi maa ko daan raxasal palaatami ami fonde. Bu ma ñëwee mu ne ma naa blaadee naa suxro ma naa juróomee inaa jiree naa juróoma mi juróomo mi naa jiree mi naa juróome inaa blaadee naa bokk. Ma ne ko ay waay meer bàyyi sa wax juré ji te nga fay ma raxas 10 dërëm la. Ma raxasol ko palaat yi yëpp mu jox ma 10 dërëm. Su ma paree dem rue 15 angle 16. Su ma demee rue 15 angle 16 ci ami bisaab, ami bisaab tamit ku nduggi marché boo desalee 10 dërëm wala 100 francs ci ami bisaab ngay dem. Maa yàgg maay Ndakaaru nag. Yéen fekkewu leen yooyu, yéen xale 2000 yi fekkewu leen lool de, yéen xale yi 2000 yi. Barke alxuraanu karim, xale 2000 yi fekkewul. Yéen bi Sénégal di neex judduwu leen. Yéen bi Sénégal di neex judduwu leen. Yéen da ngeen bàyyi ba Sénégal naqari ngeen soog a juddu. Moo tax ngeen sonn. Moo tax ngeen sonn. Ñun amoon nañu ay opportunité yoo xam ne dañuy am ba pare. Ñun suñu yeewuwaan xam nga nuñ daan def. Ñun dañ daan lekk, dañ daan débrouiller. Ñun bu ñu yeewoo rek li ñuy njëkk a dem lijjanti ji mooy Papa Gueye xaar, mooy ñoom Kani Gueye seen yaay ajaratu soxna may Yal na Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Ajaru soxna May day fanaanoo ay soow. Su fanaanoo ay soow wala mu fanaanoo ay banaanaaki ay fruits, day yeewu fajar. Bu yeewoo da ciy ñaan, jël ko nag jox ñu ko ñun xale sarax. Bu ñu ko joxee nag, soow yooyu la ñuy jël ak suukar bi ak mbiskit bi, jaxase ko, def ko poñse bu nooy bu saf sàpp, naan ci ba sunu géwéli maam yi duñu way gelwaar. Maire bi nag 9 heures la yeew, waaye 7 heures du matin ñun dañuy toog ci buntu kër gi ak sañuy xaamit. Duñu sëlmu, sëlmu moom amuñoo moom affaire, duñu sëlmu, duñu boros. Moo tax ku ci mësaan ak ngaan gémmiñ gi day mel ni tol. Ñun dañuy yeewu rek dem, yeewu rek dem ak sañuy xaamit. Yuuti yuuti ñu nelawee day ñëw ba ci suñu bëti. Noonu la ñuy def. Bu ñu yeewoo ñëw taxaw, bu ñu taxawee daa di taxaw, bu ñu toogee nag rang ci bunt bi. Léeg-léeg mindaan mi yeewu, ñu foog ne meer bi la, fekk du moom. Léeg-léeg doom ju jigéen ji yeewu, ñu fekk ni moom ne. Waaye bu meer bi yeewoo, ndeysaan, meer bi dafa laa biir. Bu ñu paree daal dañuy jox ku ne mbuusu soow. Bu ñu joxee mbuusu soow, def ci mbiskit ak suukar, ñu ñaanal ko: yal na la Yàlla may gudd fan, yal na la Yàlla may saako million, yal na nga laal kaaba ga, yal na la Yàlla nangam nangam. Xoola yëngal. Bu ñu yëngalee soow mi neex, xam nga soow bu yàggee, mbiskit bu yàggee ci soow day neex. Ñu daal di koy yëy nag, lekk ba bëgg ba suñu xoli sedd. Bu ñu lekkee ba pare, ku ci ne am nga sa benn banaana ak sa pomme, nga téye ko, lekk ko ci 9 heures bi. Diggante 9 heures bi nag, xam nga biiru Afrique, biiru xale sénégalais day gaaw a, dañuy xiif, suñu mbàq yi day gaaw a mën a encaisser. Léegi suñ ko lekkee nag ba pare, 5 dërëm yi ñu meer bi jox, ñu carte ko. Ku ci ëpp chance yaay gañe. Soo gañee nag doo dem tànganaa, parce que booba am nga loo téye, may ga ngay dem. Ñun nag dañ daan dem tànganaa. Buñ toggee ba ay 11 heures dañuy xiif. Léegi nag tànganaa la ñuy dem, tànganaa yi nekk rue 11, rue 13 angle Blaise Diagne. Léegi suñu ñëwee ci rue 13 angle Blaise Diagne, li ñu daan def mooy dañuy fekk xale yu góor yi comme séeréer yi nga xam ne dañuy dem di liggéey ji. Bu ñu duggee ci tànganaa bi, mooy bawol bool yi. Xam nga bawol bool yi temps boobu ñoo nekkoon nag muudu muudu yi. Temps yooyu bawol bool yi ñoo jóge woon Bawol ñëw Dakar. Ñëpp nag faa leen, parce que dañoo ñëw nangoo liggéey nag, commencé am xaalis di ëw ay dàll. Léegi ñoom bu ñu yeewoo dañuy dem ci tànganaay di lekk. Léegi nag ñun dañuy njëkkante ñoom. Bu ñu lekkee ba pare, seen desitu mburoog nen yi, xam nga bu ñu lekkee ba pare desitu mburoog nen dañ koy teg foofu ak desitu café geeg meew bi. Ku suur rek wala booy lekk, dañuy ñëw rek ubbi rideau bi rek ne la: "Grand, desal ma," nga jox ñu. Bu la ñetti grand desalee, sa biir bi day fees dell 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 dell. Boo paree nag ñibbi. Xoola, sa yaay du la lijjanti, parce que sa yaay jikkoy picc la lay defal. Yeewul, demal lijjanti sa bopp. Sa yaay du la lijjanti, sa papa du la lijjanti. Moo tax gis nga xale Sénégal yi, Yàlla moo leen di sàmm, parce que li ñuy lekk, li ñuy naan, imagineel tey bu doon beneen xale moo ko lekk tey, da ngay feebar, parce que desit yi ñu daan naan, xamuñu ki ñu daan desal ndax dafa feebar, xamuñu ki ñu daan jox ñu mburu mi ndax dafa feebar. Ñun dañuy fekk nit ku desal ba pare, meew mi ñu jël ko naan ko ba yëy. Xola, yëy kayitu Nestlé bi, dañuy yëy kayit bi, mburoog mayonnaise bi, léeg-léeg ci mbalit mi sax la ñuy génnee desitu mburu bi. Non, Sénégal, Sénégal nu dëkk. Léegi guddi gi dañuy dem nag ci xollikatu pël Fuuta yi. Gis ngeen ñiy def puus-puus yi di xolli banaana yeeg di xolli xaal yeeg mango yi. Est-ce que loolu mi ngi am ba tey? Mooy ñooñu di def puus-puus, xolli mango yi, xooxu mango bi ñu dajale.